Bismillahi, barke borom Touba. Omar Sall, gis nga wax ji Birame Souleye wax ni mu la méttee ak ni nga toogee sa minbar wax ci. Naam nag man rafetlu ma kenn kuy laal pas-pasu jàmbur.
Naby Vision.
Gis nga wax ji ni mu la méttee, barki alxuraan, bu ngeen di tudd suñu sëriñ mbaa ngeen jël suñu sëriñ di leen taf di wax ci lu ngeen war wax, nu ko raw la ñu méttee, barki sëñ Touba. Ba leen caaxaan, caaxaan baaxul, nit du foye pas-pasu jàmbur. Te yéen da ngeen di foye suñu pas-pas. Des fois ngeen taf sëriñ. Man c'est la première fois may wax ci affaire yi nii, mais barki sëñ Bamba, dama gis rek réaction bi Birame Souleye waxee, réaction bi nga def dem sa minbar di ci wax, ma xam ni kon yow laal nañ si pas-pas. Te xam naa ne ñun murid yi, barki sëñ Touba, ñoo leen gën a fort pas-pas, parce que liñ sëñ Touba jaral, gëm naa ni li ngeen nekk sax jaralu leen ko, barki sëñ Touba. Kon moytu leen di caaxaane pas-pas jàmbur. Man rafetlu ma kenn kuy laal pas-pas jàmbur, moo xam salafiste nga, moo xam loo mënti doon, nekkal ci li nga nekk te nga bañ ñeneen ñi nekk ci li ñu nekk, nga respecté li ñun ñi nekk. Chrétiens yi sax laa lay wax nii, yàlla sax daf ni lakkum diine ku ma lii diine, nekkal sa diine nga bàyyi kee mu nekk ci diinam. Te yéen ñun ak yéen donte ñoo bokk diine, mais jàpp ngeen ni yéen a baax, ñun ñoo bon, amul problème. Mais respecté leen nit ñi, ngeen nekk seen pas-pas, ñun ñu nekk suñu pas-pas. Pas-pas du ay caaxaan de, barki sëñ Touba. Ñun sëñ Touba dañoo gën a lépp, billaahi wallaahi taala, dañoo gën a lépp. Kon moytu leen di caaxaane pas-pas, pas-pas baaxul. Waaw, te Birame Souleye, man fi ma koy comprendre mooy ni moom bi muy wax dàq na ministre bi mu doon, dàq na gouvernement bi mu bokk. Moom dafa waxee ci pas-pas ak taalibe gi mu doon, parce que nag pas-pas moo ëpp doole ay ministre, moo ëpp doole président, moo ëpp doole lépp. Waaw, parce que pas-pas bu nekkee ci yow, moo foo mënti nekk, même bu ñu la yóbboo ba Nations Unies sax, bu pas-pas bi nekkee ci yow, buñ ko laalee rek day yëngatu. Kon man ko comprendre naa fi mu waxee, parce que pas-pas la waxee. Moo tax pas-pas du ay caaxaan, nanu bàyyi di ko caaxaanee. Moo xam pas-pas salafiste ak moo xam pas-pasu tijaan ba pas-pas murid, ku ne na nga nekk ci li nga war a nekk, barki sëñ Tuubaa. Waaw, looluy fulla, looluy dëgg, ku ne respecté sa morom. Waaw, wax ji moom analyser rek, boo daan wax suñu sëriñ ni mu ñuy méttee, wax ji ni mu la méttee ni, barki sëñ Tuubaa, boo daan wax ci suñu sëriñ ni mu ñu naqaree, ni ko raw, ni mu la wax ji naqaree, nu ko raw lañ daan naqaree, barki sëñ Tuubaa.
Naby Vision.
Moytu leen caaxaan, caaxaan baaxul, kenn du fooy pas-pas jàmbur, barki borom Tuubaa.
Ma ne ko ci monsieur le ministre Birame Souleye, waaw, mel ni fi nga wokk foofu wax xasan de, delloo fa sa loxo, waaye li nga wax dara nekku ci. Waaw, dara nekku ci. Waaw, ndax yow salafiste yi tax ngay wax du ñëw woon de, ñii ñëw di salaf salaflu te duñu ci Papa Njaay, ñooñoo tax ngay wax. Mooy ñi nekk Sénégal gàttal seen tuba yi, guddal seen sikkim, muy brëde yi, waa ahlu sonn wal jommi, ñooñu ñoo tax ngay wax. Mais yow ku la xam-xam ni waxoo salafiste yi njëkk ya, parce que ñooñu meluñu nii. Te bi nga waxee ba léegi nag ministre, gaa yaa ngi tëbaka dal di def ay conférence, di def ay vidéo, di mer, di xàccu. Lii moo leen ni wan ni gis nga boo laalee pas-pasu jàmbur ni mel tey nag Birame Souleye seen pas-pas yi la laal. C'est bien, c'est bien Birame, nga laal foofu baax. Lii day tax yéen brëde yi ngeen xam lan mooy pas-pas.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëw ci mbir mi nga xam ne moo xew ci ayu bés bi, muy mbiru Birame Souleye Diop. Am ñuy dal ci kawam di wax rek nag, waaye Birame Souleye Diop moom nag moo wax dëgg nag, ndax teggi tuuma dañoo fàtte ne ci jaamu yàlla la bokk. Teggi tuuma.
Naby Vision.
Te dañ leen tuumaaloon ne ay salafiste la ñuy yàq réew, ñoo xam ne dañuy xas ay mag. Mu bëgg a teggi tuuma googu, wax ne defuñ ko, ndax buñ ko doon def tey duñ ñëw fii, duñ def jéego yi ñuy def ci këru diine yi. Képp koo xam ne nag jël na propos yooyu di ko jéem a démanteler que changer rek, naa fekk nga ak koo mën a doon nag laa wax, sans exception. Koo foog ne waxuma ko rek, ca moom laa tàmbalee. Ndax démb ak barki démb ak ay at ca gannaaw, ñoom gàttu tuba yi taxaw fii def seen association di attaquer Birame Souleye Diop, ñoo fi doon xas suñ mag ñi ñaataat, waxuñ leen dara. Benn yoon lañ leen laal rek, ñuy wiccax ubbi seen gémmiñ ñi rek di wax. Birame Souleye Diop lii loolu mu wax mooy dëgg. Ku ko weddi ku nekk rek da nga xamul luy salafiste. Moo tax salafisme ku ko xam xam lan mooy wahabisme, te ñoom ñëpp ñu bokk benn mbuus, mbuus ma di wahabisme ëmb salafisme, ëmb alqaïda, ëmb Boko Haram, ñoom ñëpp nekk ci biir. Wax naa leen ko ba sonn ñu merama ci Boko Haram, ñooñu di taal bomb yi, di rey ay nit ci seeni jàkk, di def lu bon, di fetal nit ñi, di rendi nit ñi ne boo leen reyee amoo ca bàkkaar, jihaar la. Ñooñu duñ ay Boko Haram, xanaa ay doomi haram.
Kon képp koo xam ne taxaw na di kaas li Birame Souleye Diop di wax rek, naa fekk nga. Salafisme fan la jógee? Mu nga jógee ci ku ñuy wax Abdoulaye Farag, bokk na ci ñi principal fondateur yi.
Naby Vision.
Abdoulaye Farag moomu ñëw bokk ci association bu ñuy wax Ixwaanul Muslimin wala Axwaanul Muslimin, comme ni ko ñenn ñuy waxee, muy les frères musulmans bu amoon ci Égypte, te ka ko soloon di sosoon di Hassan al Banna, gane àddina ci 1906. Hassan al Banna moom moo sos Ixwaanul Muslimin wala Axwaanul Muslimin. Ba mu fay jógee, amoon na benn taalibe bu fa nekk ku ñuy wax Sayid Xutb. Dañ ko mujjoon exécuté. Gamal Abdou Nasser, président Égypte ci jamono boobu, moo ko exécuté. Bindoon benn téere bu ñuy tuddee Al Muallimu fi Tariq. Téere boobu ku ñuy wax Abdoulaye Farag jël ko, jàngale ko ci wàllu jihaar, naka lañ koy defee, nangam nangam. Jugee fa daal di ber aw yoonu boppam, dem sos salafisme ci Algérie, ca Égypte, ca Libye. Ba mu so moom sax, moom it dañ ko mujj exécuté ndax jëf yu bon yi mu doon jëf. Bañ ko exécuté, muy dox, salafisme gi di dox ba sos ci Al-Qaïda, ba sos Boko Haram ga nekk ca Nigéria yëpp, ci mbuusu salafisme lañ bokk. Boo leen xoolee, la leen ëmb yëpp muy wahabisme. Ñooñu tey ñoo fi nekk tey di saaga suñ sëriñ si démb ak barki démb ba tey jii nii. Ñi taxaw ne am ñu bokk ci tariqa yi ci tasawuf taxaw ne dañuy défendre ñooñu. Bañ ko waxee ba Birame Souleye Diop waxee ba pare, ay gàtt tubéy dong ñoo jóg di wiccaxu, ubbi seen gémmiñ di mbel-mbeli di wax, te la ñuy wax teguñ ko ci daray xam-xam.
Naby Vision.
Na tuubal Yàlla, subhanallah, foog nañ ne diine yépp safara la. Ñoom ku leen neex ñi ne ko coppet dugal safara, te koo ne kii àjjana la jëm, koo dugal àjjana ñu ne la du ci daal, te ñoom ñi ngi tibb nit ñi dugal safara. Ku mën a dugal nit safara kay guti jeegut, xanaa war a mën a dugal nit àjjana juti jeegut. Kon Birame Souleye Diop bu génnee ci lii ne da ciy jéggalu, ma bak donte man jàpp gu ma koy jàpp yokku ko dara, baggu ma koy bàyyi moom na xam ne wàññiwu ma dara. Kon Birame Souleye Diop loolu mu wax mooy dëgg, ndax dafay teggi tuuma, te teggi tuuma ci jaamu Yàlla la bokk. Dañ ne leen woon ñii buñ toogee dañuy yàq tarixa yi, dañuy saaga sëriñ si. Bañ toogee nag na teggi tuuma, loolu kese moom moo fi nekk. Kon ñi fi taxaw nii ñëpp di mbel-mbel yi ñëpp ay naafeq lañ, di ko jéem a attaqué naan na tuub, na tuub. Lu tax muy tuub? Te ñoom ñoo ñi di ko wax noonu doon saaga suñu sëriñ, ñoom nee nañ salafisme ñu ngi ko def ci mazhabu ahlu salaf, ñooy ña toppoon sahaba yi ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu njëkk ña. Waxuñ dëgg, waxuñ dëgg de. Ñooñu ña toppoon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam daan ànd ak sahaba yi, xamuñ woon di jël ay kilifa di leen saaga, xamuñ woon di jàpp ay mag ñu liggéey ci diine, xam ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum, ñi taxaw jël jullit ñooñu def leen noonu, ndax dañ ne leen woon xaatilil kuffaar, na ngeen xeex ak yéeféer yi xataa yasmaa kalaam Allah, ba ngeen di déggee ci ñoom baatu Yàlla.
Naby Vision.
Su ngeen ko déggee nag, fa ixwaanukum fi diin, seeni mbokk lañ ci diine. Kon lan moo tax ñu jël suñuy mbokk, xam ne ñun seeni mbokk lañ, ñu jël ñi di tibb di yóbbu safar? Ñooñu salafiste yooyu ñoo sos Boko Haram, ñoo sos Al-Qaïda. Salafisme ay melokaan la, Ibadu Rahmaan it melokaan la, waaye du aw association. Te salafisme geeg Ibadu Rahmaan geeg ñoom ñëpp ay association lañ. Te ñoom dañuy wax ne dañoo nekk ci ay tarixa, ay yoon lañ sos. Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ñoom ñoo ñëpp tarixa fuuf. Am nañ mazhabu salaf, salafiya, am nañ wahabiya, am nañ jamiatu Ibadu Rahman, himayatu falaax, harakatu falaax. Ñaata association? Ñoom ñoo ñu ëpp tarixa fuuf, ëpp ñuy sëriñ. Te fii Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen rek a fi ne. Buñ ñu sonal.
Naby Vision.
Birame Souleye Diop, sunu soutien total nga am, yaa nekk ci dëgg bu ca mës a tuub. Asalaamaaleykum.